Café Ramadan présent numéro kon dalal rek Aliou Dembourou Sow, nekk député des éleveurs, nekk it président bu conseil départemental bu Ranérou, nekk it ki nga xamante ne vraiment ànd nag ak kii di njiitum réewum Sénégal, initié it li ñuy wax Journée nationale de l'élevage avec moom. Kon tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci Café Ramadan comme ni ñu koy amalee ci suñu yeneen i numéro yi. Monsieur Sow, député honorable, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Samb.
Ñu ne yow yaay député des éleveurs, est-ce que dafay wane ne yow yaay maanaam défendre li ñuy wax intérêt éleveurs yi?
Waaw, xam nga député moom, député Assemblée nationale la ñuy wax, maanaam olof yi naan ndaw pencum réew mi. Loolu maanaam député ñëpp nga, muy éleveur, muy yeneen métier, muy mbéy, muy napp, muy lu munti doon, muy fonctionnaire yi, ndax fi ñuy nosee ak fi ñuy noccee, balaa ñuy def dara foog ñu indi ko Assemblée nationale. Lii doxal, lii tax gouvernement mun a doxal politique am, lépp dafay jaar Assemblée nationale. Kon munoo nekk député benn pàcc, waaye nag ku nekk ak fu ñu la ràññee rek, dañuy nekk ñoo xam ne mën nañ ne avocat lañ ci wàllu càmm, ndax ay sàmm lañ, ci lañ juddoo, ci lañ màgg, ci lañ yaru, donte ne sàmm mecc la, waaye nag fa lañ fekk baak. Donc nag loolu rek moo tax ñi ñuy wax député éleveurs yi, mais député peuple bi lañ.
Alors tey, est-ce que mun nañ xam rek tey lan mooy situation éleveurs yi ci réewum Sénégal?
Waaw, situation bi de, boo ko doon tënk, mun nañ ne ñoom période bii nii moom, boo seetsee éleveur, période bii ñuy wax ni dafay nekk ci yitte, dafay nekk ci soxla. Loolu nag moom jamono bu ne su weer yi teeroo rek, éleveur bi dafay am yitte lool ci wàllu jur gi, ndax day fekk ñax bi wàññeeku te toogul, maanaam ñu ngi toll ci ruuj, yaakaar nawet yegseegul. Bu boobaa jur gi day lot, te moom amul yaakaaram lu dul ci jur gi. Waaye nag loolu sant Yàlla la, ndax dafa nekk depuis 2012 président de la République dafa defoon lu muy wax li ñuy wax OSB, maanaam opération sauvegarde du bétail. Depuis 2012, chaque département ñi installé fa koppor yoo xam ne ñoom saa yu ñu soxla du ñu xaar nguur gi, du ñu xaar gouvernement bi. Te loolu mu yokk ko 2013, mu yokk ko 2014, ba xaalis bi toll foo xam ne tey chaque département saa yu ñu soxlaa rek danañ dem jëndi ngir mun a compte seen jur yi nu mu waree. Loolu moom ci bu doo boo doon natt ci wàllu gouvernement bi, li ko war def na ko, jéego yi ci waroon yépp ci def na ko. Waaye nag du tere, ndax compte rek du yor jur, ndax jur am na fu muy toll, poos munu ko yor, àll rek moo ko mun a yore. Comme nag boo ñu laajee situation bii nii, sàmm yi dañuy soxla, maanaam taw la ñuy gën a yaakaar, taw la ñuy gën a soxla. Mais nag njàppale aussi du doy, parce que période bii nii ku leen jàppale ñi ja ñi jël. Kon nag boo leen laajoon tey lu ñu soxla, en tout cas boo leen dékkoon tey micro, ñu ne la soxla nañ ku ñu jàppale ci wàllu dundu jur gi, loolu moom leer na ma.
Alors jur nekk na lu am solo ci biir réewum Sénégal, souvent it muy indi ay maanaam inquiétude souvent bu ñuy waajal ay mbirum tabaski ak yu ni mel. Est-ce que tey mën nañ ne maanaam ca ndaw pencum réew ma yéen ngi jël ay yenn ci ay dogal ngir vraiment fête yu mel noonu ñoom ñi si yëngu mën see gis seen bopp?
Waaw, sant Yàlla. Comme defe naa xëy na ñëwoon nga wala nga comme yéen journalistes yi, lu ci bari lu xew xam ngeen que jeudi bii nii tey moo def une semaine bi ñuy natt, maanaam tabaski bi passé, di waajal aussi bii nga xam ne moom lañ dëgmal, maanaam 2018 2019, ci jawriñ bi nga xam ne moom lañ dénk càmm gi te mu nekk bees. Ñi ciy profité di ko félicité, waaye di ko ñaanal Yàlla nag yéen wi Yàlla kattanal ko ba li président namm ci moom soxla ko ci càmm, Yàlla def président gis ko ba li kawe sax njortom. Bi ñuy defee natt seetlu, chaque année dañ koy def, xool jafe-jafe yi ñu passé tabaski bi passé, xool aussi bi ñu dëgmal. Waaye li ñu jàpp daal mooy que war nañu fexe xar yi doy, war nañu fexe aussi ku ci nekk mun ci am ak nu sa poos toll. C'est ndax dama wax keroog ne ma ne que suñu mbokk yi, maanaam sàmm yi, sàmm mun na doon séeréer, mun na doon pël, mun na doon wolof, ñoom ñu desee jur delloo ko, man moo ma gënal benn séeréer boo xam ne amul lu mu tabaskee, ndax loolu musiba la. Sénégal yi dañuy fonk tabaski.
Kon li ñuy war tey mooy ñin ñi sekk càmm gi, sekk ko ak jawriñ bi, mooy fexe ba jur gi doy. Waaye nag loolu nag tekkiwul aussi jur gi dafay yomb, ndax sàmm yombul, sàmm dafa metti, dafa jafe. Mais nag nit ku nekk nag li nga yor war nga am xar mu ni tolloo. Ndax boo gisee jafe-jafe di am souvent rek, day am ñoo xam ne ñoom ñooy jël xar bi mu jaar ci ay ñetti loxo, ñeenti loxo, mu doog a cher. Wala yow nga nekk séeréer boo xam ne 75 000 wala 50 000 francs moo nekk ci sa poche, nga dem di waxaale xaru 300 000. Yooyu yëpp jafe-jafe yu am la, mais ñun ci li ñu tënk daal mooy nañu fexe ku nekk li nga am, nga am xar mu ni toll, nga mun ko, ñu mun a tabaski ak jàmm, nga xam ne du manqué, du am pression aussi. Wax nit ñi ne dafay manqué, ñi daw fi dugg fi, ndax xar moom jàpp naa ne dootul manqué Sénégal, ndax Dakar kër goo dugg tey am na ay xar. Àll bi aussi, macha Allah, am na xar. Nawet bi ñu génn taxu baax na lool, sant Yàlla. Donc jàpp nañ ne bu ci nit ñi jàppee daal, opérateurs yi, ñi nga xam ne moom la ñuy def chaque année, yàgg ci lool, jàpp nañ ne xar dina doy, te ku nekk li ngay am da nga ko am, incha Allah, da nga am xar mu ni toll, te da nga tabaski ci jàmm ak salaam.
Alors nga sookee li ñuy wax journée nationale de l'élevage. Est-ce que mën nañu xam rek lan moo waraloon maanaam boobule jéego ba nga taxawal bés bu ni mel?
Waaw, xam journée élevage moom dañuy sant Yàlla, mais président moo ko initiative dafa fekk ne bi mu koy initier, Yàlla def na ñun la bokkaloon jataay di waxtaan, maak moom ak ki fi nekkoon njiitu jawriñ wi muy Aminata Touré. Ñi waxtaan ak moom, wax ci wàllu Ranch Dolli, wax yu bari, éleveurs yi ni ñu bëggee président, ni président ci boppam soppee càmm, nekk sàmm aussi bu mag. Léegi nag bu ñu xalaatee lan la ñu war a def pour éleveurs yi, ah, ma ne rek war nga leen delloo njukkal. Wax dëgg Yàlla, moom ci boppam moom moo indi initiative bi. Waaye nag mën nañ ne ñun ñoo fa toogaloon éleveurs yi. Boo gisee ñu waxtaane fa wàllu càmm moom, mën nañ jàpp ne ñun bokk nañ ci li tax. Waaye nag initiative am la, bëggam ci wàllu bëggam sàmm moo tax mu initier journée boobu. Ñun nag en tant que ay soldats éleveurs yi, ñi taxaw ci ñun tamit pour mu yemb, mu taxaw nu mu waree. Ñi ciy félicité aussi jawriñ bi nga xam ne moom moo yore woon càmm gi, muy Aminata Mbengue, ndax de def na ci ay jéego yu rafet. Bi président initié journée bi, moom taxaw na ci organiser ko ay organisation yu jekk yu rafet. Ah, ñi ngi ñaan aussi suñu rakk bi nga xam ne moom lañ dénk càmm gi, moom tamit mu organiser yu dàkk yi ñu organiser woon. Du yomb nag, parce que Ranérou gis nga li fa xew li passé, organiser journée yu mel na. Waaye jàpp nañ ñun ñëpp suñu boolee suñu doole rek danañ def yu dàkk yi ñi passé, te loolu lañ koy souhaité, loolu lañ ko bëggal aussi. Waaye initiative bi moom président la, donte ne bokk nañ ci ñi koy xelal ci wàllu càmm, du ñu ay conseil technique nag, waaye nag ci wàllu càmm moom saa yu ñu toogee wala même avant muy nekk président de la République sax, ñun dañ ko doon wax li ñu xalaat ci wàllu càmm, lu jëm ci forage pastoraux yi, lu jëm ci piste de production yi, lu jëm ci wàllu jafe-jafe vol de bétail ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp, ndax lu mu xam-xam sàmm, ñun ñoo ko gën a xam sàmm moom président. Kon ñun ci wàllu càmm moom bari na luñ koy wax te soxlawul ñu koy publicité sax, waaye nag loolu moom mooy suñu cër, ndax fa lañ fare, foofu lañ koy doxal aussi, waaw.
Alors ngeen am gëm-gëm ci maanaam politique gu njiitu réewum Sénégal Macky Sall, tax sax ngeen jaayoon fi lu toll ci 615 vaches ngir taxawal ko ci mbirum caution bi. Est-ce que loolu yëpp dafay wane ne rek carrément da ngeen a xam ne vraiment Macky Sall bokk na wala bokk nekk na président bi nga xamante ne moom la Sénégal soxla?
Waaw, xam nga biñ koy jàppale ak bi ñuy def yooyu yëpp, loolu mooy loolu firnde la ci ñi nga xam ne dañ doon yëngu ci wàllu càmm. Waaye ñin biñ koy jàppale dañ jàpp ne kii, jàpp nañ ne yaru gi nekk ci moom ak vraiment dal gi nekk ci moom ak fi réew mi toll, réew mi laaj na tey ku mel na Macky Sall, ndax ci yar gi, ndax ci jub gi, ndax ci nit koo xam ne vraiment dal na te ak nu mu joxe doomu aadama akam ak yelleefam, jàppoon nañ ne mot na njiitu réew. Loolu moo taxoon ñu jàppale. Li nga xam ne nag moo poussé éleveurs yi mooy li ma la wax, ndax nekk nañ ak moom lu toll ni 5 at ba jàpp 6 at, ñu initier caution pour fayal ko caution 2019, alors que ñoom ñëpp ku ci nekk, ñii 10 nag, ñii benn nag, ñii 20 nag, ku nekk contribuer bu mu nekk valeur 600 et quelques. Donc ñu jaay ko, génneel ko ci 50 millions, jàpp ci caution bi, participer ci, ndax am na ko, waaye nag geste la woon.
Ndax def na lu ëpp loolu ci agriculture. Boo xoolee budget agriculture, mun na ful ñett ba ñeenti yoon bu élevage. Waaye nag ñoom defuñu woon initiative boobu. Loolu nag dañ ciy profité sant éleveurs yi, ndax ci initiative boobu biñ leen ko waxee, ñu nangu ko ànd ak ñun. Waaye santaat leen aussi ci élection yi, ndax fayuñu caution rek yem ci. Boo xoolee bi ñuy fayee caution, dañuy lancé benn slogan bu ñuy wax kartal ko gootal. Yow pël nga, xam nga lan mooy kartal gootal. Maanaam benn carte la ñu am, Macky Sall moo ko moom, donc du ñu voté beneen carte. Donc boo xoolee fi éleveurs yi gën a bari, ñu nekk pël, ñu nekk séeréer, ñu nekk olof ak lu ñu mënta doon, boo xoolee dëkk village bu gën a bari éleveur, fa la président Macky Sall gën a gagné. Donc boo xoolee opposition, benn carte la fay am wala ñaari carte. Te pourtant man waxoon naa leen ko fii sax ci benn émission, ma ne ku jóge moom nga nekk opposant, opposé wu Macky Sall, jël sa oto di dem ci éleveurs yi di leen campagne, na la leer ne da ngay yàq sa carburant. Loolu defe naa am na ñi ko dégg nag, parce que ñoom ñëpp candidat yi Yàlla def ñëwuñu sax Ranérou man bi ma dëkk ba campagne bi jeex, kenn tegu fa tànkam. Donc nag loolu mooy yaakaar boobu la ñu amoon ci moom, ba tey moom la ñu am ci moom aussi.
Alors sénégalais yi amaat ci Macky Sall confiance, daal di koy joxaat deuxième mandat, moom tam mu taxawal li ñuy wax Macky 2, di rek gouvernement yam bu bees bi. Alors tey jii yow nan nga wala ban njorto nga am boog ci Sénégal ci 5 at yi ñu daal di dégg?
Waaw, am ci njorto bu rafet comme nu nga ko waxee, waaye dafa nekk loo xam ne comme moom nu mu ko waxee, fast track xëy na wala baral jéego yi ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp nag moom initiative lay am. Mais nag sénégalais yi aussi ak lu mu namm ci wàllu environnement bi, cet gi, jikku yeeg yooyu yëpp, Macky mën na am, président mën na am vraiment initiative bi. Waaye nag li koy dëggal ak li koy pousser mu mën a am de mu mën a dox, muy émergence boobu ñuy wax, ñun la ci biir kër yi, ci biir, ci jikku yi, ci mbedd yi, ci lu ne. C'est-à-dire comportement nit ñi moo ko mun a gunge ci loolu muy wax, ndax xam nañ ni ñun xam nañ ko bu baax, lépp lu mu wax rek gëm na ko. Waaye nag ñun sénégalais yi aussi, ñun ñooy xool kii lu mu bëgg ak fu mu nam ma jëmee réew mi, ñun tamit ñu góorgóorlu ba jàppale ko ci loolu. Ndax fu mu nekk nii amul lenn li ñuy xaar ci moom pour lu dul ñu gën a vraiment jox ndaw ñi seen emploi, dëkkuwaay yooyu mu wax. Sénégalais bu ne xam nga location dafa métti, war na am kër vraiment mu nekk ci suturlu ak doomam, ndax weer ak weer dafa jege, ak salaire boo munti am, bu dee yaa ngi fay location, coono la ci yow. Donc yooyu yëpp nag nañ ko ñi ko sekk ak ñi ko war a dox, ñu baral ko te mu gaaw. Te c'est-à-dire que loolu la ñuy xaar ci Macky Sall, te loolu la ñu soxla, ci loolu lañ koy gunge aussi. Ñun ñii ñëpp ci lañ bokk, muy presse bi, muy keneen ki citoyen lambda bi. Donc ku nekk tey dafa war a jàpp ci loolu mu mën a yemb, maanaam ndaw ñi am seen xëy, location bi wàññeeku, waaye nit ñi am seen kër yi ñu moomal seen bopp, parce que kër yi bu baree rek location bi dana wàññeeku. Même boo waxul wàññil, danañ wàññi nit ki boo gisul ko loué. Waaye buñ ko defee loi it, séeréer yi jaar ci suuf di def leneen lu bokkut ak li ñuy wax. Loolu yëpp tardel liggéeyu président la. Te nag président lu muy wax noonu yëpp ak li muy jëf nekkatul njëriñam, parce que def ma mos a wax benn guddi 2010, ñu fanaan diggante Matam ak Podor, mu ne ma: Aliou Dembourou, li may wër nii, su fekkente ne rek ne pour suma njëriñu bopp la, Yàlla bu ma ko am, wutu ma mënu lu ma waroon am ci réew mi yëpp am naa ko. Fu mu nekk nii li may wut mooy pour jëriñ sénégalais yi. Ma ne ko: ah président, li nga wax lu rëy la. En tout cas su fekkente ne loolu nga def ci sa xol la nekk, Yàlla dina la jox réew mi. Loolu nag dama gëm ne loolu moo am, parce que loolu diggantam ak boromam la woon. Bu mu ko waxee, Yàlla may ko. Donc tey xam naa ne am na yërmande ci nit ñi pour ku nekk mun a dund dund boo xam ne du cher, du metti. Wàññi bu mu wàññi dund gi, ñu gën ko wàññi, mu ñu gën ko wàññi. Donc li ma la wax, ndaw ñi aussi ñi am xëy, jigéen ñi bu ñu defee seen projet yi ñu gaaw a jot financement, administration bi aussi yéex bi ci nekk, surtout ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk yi nga xam ne moom nangootul ñu wax leen dëkk kaw, waaye nag ñun ñoo gën a sori capital, maanaam commandement territorial, maanaam ni ñuy gérer collectivité territoriales yi seen diggante ak administration bi, yéex yéex bi ci am. Donc loolu yëpp ñu dindi ko. Booy jot, boo bëggoon certificat sax, extrait de naissance pour sa doom, nga nekk ci daw ba sonn. Donc yooyu yëpp mu fexe lu ci nekk mu yemb, mu gaaw. Loolu la ñuy xaar ci Macky Sall. Amatul ay wax, amatul ay jaar ne li mu soxla woon yëpp Moom it Sénégalais yi jox nañ ko ko, ndax yombul nga nekk wut deuxième mandat am ko ci 58 virgule pour cent. Donc yooyu day wone ne Sénégal yi am nañ ci moom, Sénégalais yi am nañ ci moom cofeel ba léegi. Loolu nag lii tax cofeel boobu mu continuer ba su waxoon ne nañ tànn kenn, du ñu zigzag, wala bu leen neexoon sax ñu ne ko yow soxla nañ la ba léegi. Yooyu yëpp moom moo koy wone, moom moo koy liggéey, waaye ñun ñoo ko ciy jàppale. Muy nga nekk parlementaire, nga nekk ministre, nga nekk directeur, liggéey bu ñu la mën a jox, papier bu ñu la mën a jox, nga baral say jéego. Waaye toog ci bureau yi rek wala naaje xëy wala teel a wàcc, yooyu yëpp àndul ak fast track bi muy wax ni.
Alors tey it yitte bi doon na dialogue politique, ñu koy addu di ko waxtaanee fan yi. Doon sax am na ñoo xamante ne ci mbirum opposition bi nanguwuñoo wuyu ji wooteeb njiitu réew mi. Alors yow tey noo gisee boobule politique bi ñu koy waxee chaise vide ci yenn parti opposition bi?
Waaw, xam nga parti politique fii ci réew mi, jàpp nañ ne xëy na sax élection bi nit ñi dañuy ràññee rek ñi jëm ñi demoon campagne, waaye fii lu fi nekk ci parti politique mën na 400 ba 500 parti politique. Donc coalition Benno Bokk Yaakaar rek 200 lu tegalan fa ak yeneen ak yeneen. Donc jàpp nañ ne am na ñoo xam ne nangu nañ dialoguer, te nag nekkul président wootewul rek aussi dialogue politique, ndax politique bi ay jamono la rek. Moom mu ngi woote pour que ñu waxtaane ci mbirum réew mi, ci yéex-yéex yi may wax ni ci wàllu administration, ci social bi, ci leneen ak leneen, ci wàllu xëyu ndaw ñi. Yooyu yëpp nit ki mën na nekk journaliste mu indi ci xalaatam. Donc dialogue national la woote. Politique bi nag souvent comme ñoom ñooy génn ne demuñu, nit ñi dañuy jàpp ne rek wàllu dialogue politique la. Déedéet, dialogue national la woote, c'est-à-dire que citoyens yi, société civile, chefs religieux yi, ñeneen ak ñeneen, ku nekk, presse bi ak ku nekk. Donc loolu dafa laaj gestu, dafa laaj waxtaan, dafa laaj ku nekk joxe xalaatam. Ah, bu ñu lu gën nag mooy nit moom bu wootee, balaa nga naan déedéet sax nga dem ba xam lu muy wax. Waaye yow demagoo wuy ji nga ne nii lañ ko war a waxtaane, te yow woote woo. Moom la Yàlla dénk pour mu woote. Balaa yow ngay nekk ci wet gi naan man li may wuy ji nii lay demee, loolu ñun jàpp nañ ne loolu nekkul wàllu responsable bu mot koo xam ne dafay laaj ëllëg pour jot réew, du noonu lay doxalee. Su la kilifa wooyee da nga koy wuyu, déglu ko. Boo ko dégloo nag ba xam, ah, est-ce que kii lu mu wax ànd na ak li may xalaat? Ah, bu la neexee nga ne que man de su ma sañoon vraiment président lii nii ak nii lañ ko war a doxalee, waaye man du ma wuyu ji, wala bu ma wuyu jee lii mooy condition bi, nañ génne diw wala nañ amnistie kii, te loolu jotewul dara ak dialogue national. Ah, ñun jàpp nañ ne opposition boobu di wax ne ñoom du ñu wuyu ji, gëmuñu Sénégal, Sénégalais yi tamit gëmuñu leen, ndax parrainage bi wane na ko, résultat élection yi wane nañ ko. Comme moom li mu woote na ci continuer, ñi ko war a wuyu ji aussi nañu continuer ci wuyu boobu, teem na doon njëriñu askan wi, na doon njëriñu Sénégal yi. Loolu la ñuy souhaiter. Mais koo xam ne wuyu jiwul nag mënul xam ku bo buñ la wooyee xamoo luñ lay doyee. Ah, munoo juger ki la woo naan lii la nar wala lii nangam nangam, yooyu moom sunu borom rek moo ko xam.
Alors nga nekk it président conseil départemental bu Ranérou. Est-ce que mën nañ xam tey jii lan mooy ambition Aliou Dembourou Sow foofu la ca diwaanu Ranérou?
Ah, sant Yàlla rek. Xam nga ambition département moom mënul passer président conseil départemental. Fa la yem. Bu dee ci wàllu ambition départementale moom, ah, fa la yem. Waaye nag ñun suñu ambition dafa dem ba passé nag département bu Ranérou, ndax dañu gunge woon Macky Sall mu wut nguur jot ko. Ñu jàpp ne aussi war nañ ko jàppale ba mu yeggale lii mu sumb. Waaye bu paree ci loolu aussi war nañ parti lañ yore, parti politique boo xam ne nekkatul parti bu ndaw, ndax parti boo xam ne dem na premier élection mu dem deuxième tour, nekkatul parti bu ndaw. Alors mu dellu jot nguur gi, gouverner ànd ak parti yu toll nii, waaye it am ay collectivité locale yu gën a bari ci réew mi, yore député yi gën a bari. Boo doon natt tey 500 collectivité territoriale yu tegal, presque 900 yi, 400 collectivité yi APR moo koy diriger. Boo doon natt tey Assemblée nationale, 165 député yi fa nekk, presque 100 yi APR lañ. Donc yooyu nag jéego yu am solo la.
Donc ci wàllu ëllëg ak ci biir, bu buggee aussi samp koo xam ne ci biir parti bi la bokk, loolu ñun ñu ngi ciy liggéey. Waaye passé nañ, wax dëgg Yàlla, ambition départementale, ndax fa lañ bokk. Ñoom li ñuy warloo woon ak ñun ñëpp, jox nañ ñu ko, investir nañ ñu député départemental. Suñ ñu rawee woon benn carte, dañ koy ñàkk, ñu woteel ñi ñu am majorité, ñu jiite département bi législative. Alors jox ñu ñaari mandat, ndax benn mandat bu ñu la ko joxee, joxaat la beneen mandat rek, ça veut dire que wóolu nañ la. Alors conseil départemental aussi ñëw, ñu gagné largement, ñu élire ñi président conseil départemental. Jàpp nañ le waa Ranérou, lu ñu vraiment liñ ñu waroon defal ci wàllu politique, defal nañ ñu ko ba ñu mot. Ñun kay ñoo des di xool ndax dinañu jéem a réaliser Ranérou loo xam ne aussi musu fa am. Am na nag lu ñu commencé, loolu tamit lu ñu mën a teg loxo la, ndax am xam nañ fu ñu ko fekkoon ci wàllu forage, ci wàllu yoon, ci wàllu yeneen ak yeneen. Xam nañu aussi fu mu toll tey. Loolu yëpp tamit day firndeel ñaareelu mandat législature bi ñu fa am. Donc yooyu, ambition bi moom mooy mu ngi dépendre ci waa Ranérou. Su ñu jeexalee suñu mandat, waa Ranérou ñu ne doyal nañ, am nañu ngor ak jom boo xam ne dañ leen di wax ne Allah jaaraama, on jaaraama. Waaye nag suñ ne aussi da ngeen di continuer aussi, dañuy continuer rek sampaat suñu ndënd.
Waaw. Alors ci ay jamono amoon na fi ay xiiroo ci biir parti APR, ba sax ñuy naan day xaw a gàllankoor un peu liggéey wala intérêt sax njiitu réewum Sénégal. Est-ce que tey mën nañ ne loolu yëpp mu ngi seen ginnaaw et que tey APR vraiment booloo ngeen ngir rek liggéey ci wetu Macky Sall, jëmale réew mi ca kaw ca kanam?
Waaw, xam nga parti politique bu demee ba màgg mooy doxee noonu, maanaam day yëngu saa su ne, day am jafe-jafe, day am coow, waaye nag tekkiwul ne loolu gàllankoor yi tax na mu bare noonu, ndax élection yi ñu passé yëpp, muy législative bi, muy locale yi, yëngu-yëngu day am, ñi naan APR day ñàkk parce que ànduñu, dugg nu fi génne, waaye terewul buñ ci génne bu ne APR mooy am majorité, Benno Bokk Yaakaar am majorité. Loolu moom day firndeel ne coow bi am, maanaam gars yi dañuy wax ne xuloo lawbe daal bu ci dugg, ndax bu reer jotee ñoom ñëppay ànd reer. Coowu APR moom coowu APR la, waaye dañuy tollu jamono boo xam ne kilifa bi mooy Macky Sall, bu waxee rek ñun taalibe yi dañ ci ànd. Dama koy faral di wax, mooy xalifa général kullu apériste. Donc moom su waxee rek, moom moo yore kaddu gi, moom moo yore dogal bi, ndax nag moom mooy suñu njiit te dañ ko gëm, fonk ko. Suñ ko man de bu ma gëmatul damay génn. Donc loolu laa jàpp. Donc nag kon saa yu coow amee it, jàpp nañ ne moom bu waxee rek ñun dañuy tepp topp loolu. Te it parti bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu ngi dund, mu ngi dox, ndax ay kàngam ñoo ko sekk, ay nit ñu am vraiment doole ci biir réew mi, jiite ay département, jiite ay commune, jiite ay région, jiite yu bari. Donc yooyu day firndeel ne lu jafe-jafe am, loolu mënta ñàkk, ndax coow parti politique bu màggee rek mu ngi mel na kër. Boo amee benn jabar, macha Allah, mun na nekk coow bi du bari noonu, waaye boo wutee ñaar ba ñett ba ñeent, saa su ne nag dana am ay ngurtu ngurtu, waaye yooyu du tere nag bu dee borom kër gi ku am fulla la ak fayda, loolu du feeñ ci bitti. Coow bi nag mënta ñàkk.
Café Ramadan, c'est fini pour aujourd'hui. Donc suñu invité nekkoon Aliou Dembourou Sow. Jaa ngeen jëf kon ci seen teewlu. Dig daje ci beneen numéro ak beneen invité. Jaa ngeen jëf ci seen teewlu ci Dakaractu.